Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu jégalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex door gi. Jàppale ne xibaar yi daañu ko door ak itam la nga xam ne nag moom moo amoon ca pencum ndawi réew ma ni ki tey, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di débat d'orientation budgétaire bi nga xam ne nag ni ki tey jëlee ci gaaw bi la ñu ko namoon a amal ci teewaayu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug finance ak itam budget di Cheikh Diba. Xam ngeen ne lu ni mel dañu ko mujjee dàq bu ñu sukkandikoo ci président bu groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar, moom Abdou Mbow. La mu xamle moom moo di nag ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni nag bureau bi amal na ko lu soxal wàllu woowee itam coobere ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, génn wi nga xam ne daal na koy génn wax, moo xam ci tweet la ko jaaralee nag ci xarale yu yees yi mu jëm ci déclaration bu politique générale ak yeneen ci loo xamante ni itam moom moo tax loolu mel daal di tàggatémbe. Yenn ci ay député itam bi ñu noppee ci ñu dàq boobule daje, jot ngeen dégg li nga xam ne moom moo di seeni ay kaddu. Lu ni mel daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Aywa, ñu waxtaanee génn gu njëkk bu ministre wu microfinance. Xam ngeen ne lu ni mel mi ngi ko doon amal ca département bu Tivaouane ngir rek daal di saytu wàll bu baax a baax, waaye itam def kéem kattan ba ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci yëngu ci lenn ci lu diggu doom ñu mën a am ay koppar yoo xamante ni daa ñu mën a wéyal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen ab liggéey. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Jëwriñ gi nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu microfinance, ñuy dem nag di leb ci banque yu ndaw yi, nee na daf ko bëgg a lëkkale ak wàllu mbay mi, ba tax mu dikkoon ci màkkaanu Réseau des organisations paysannes et pastorales fii ci Thiès laata muy dem Pambal. Docteur Alioune Dione ne nag programme bi mu bëgg a fësal fii ci Pambal dafa bëgg a jàppale jigéen ñi ak ñiy yëngu ci wàllu mbay, jàppaleen ci wàllu financement.
Benn liggéey bu ñu doon def ak réseau bi nga xam ne moom moo nekk foofu, muy ab organisation d'économie sociale solidaire bu am solo, ndax li tax mu am solo mooy moom dafa boole ñaari pàcc yi, muy économie sociale et solidaire bi, maanaam la production solidaire, ak microfinance bi. Te ñun orientation boobu bi ñu ñëwee moom lañ jël, moo tax ñu am mbégte lool ci visite boobu. Biñ ci jógee nag, ñu ne kon dañuy jàll ba Pambal pour xool nag dëgg-dëgg ñoom li nga xam ne moom lañ jot a wax foofu, ñu mën koo xaymaal sunu bopp, mën koo nattal, mën cee teg sunuy loxo.
Fii ñu ngi yëngu lu jëm ci wàllu coppar ñi meññeef gi, ñoom la ñu gën a taamu ci programme bi.
Ci loolu nag ñu dajeeg jigéen ñi, ñu wax ñu ñoom ne dañoo bëgg financement. Ma xamal leen ne par étape lañ koy def, ndax Yàlla rek moo mën a matale, te Yàlla li may mën a matale taxul mu di ko muy matale. Donc mënoon leen dañuy bàyyi ba beneen étape bi ñu doog a songu Thiès, ndax mënuñu defandoo lépp. Waaye urgence bi tax na ak li nga xam ne moom lañ fi gis mu sedd suñu xol, tax ñu ne dañuy anticiper ci ñoom, fexe ñoom defal leen financement.
Ñeel président RESOP, maire Pambal ak jigéen ñi nga xamante ne dikkoon nañu doon sargal ministre microfinance ci taxawaay bi ak jëf ji mu leen defal.
Aywa, ginnaaw Kajoor ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi demoon na ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru wala boog ca université Gaston Berger, ngeen baal ma. Xool na itam lenn ci loo xamante ni dafa tàggatémbe foofee. La mu xamle mu di nag université publique yi ñàkkum budget képp dong moom moo leen yóbbee lu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di docteur Abdourahmane Diouf mi ne dina ci indi ay saafara. Ay kàddoom, Ousseynou Diop moo ko taataan.
Boo fi mën a tudd nga ne amuñu ndox, problème mu xaalis la. Nga ne añ bi neexul, problème mu xaalis la. Nga ni matelas yi baaxul, problème mu xaalis la. Te université yi ren nag 2024, wax dëgg Yàlla, ñun dañ fi fekk problème boo xam ne problème mu xaalis la, parce que tey université yëpp budget 9 mois la ñu am, te ñëpp xam nañ ne at bi 12 mois la. Donc nit ki mënoo joxoo ko dépense bu mat ba pare topp ci gannaawam di ko exiger añ bu neex. Moo tax ma ne leen problème bi c'est pas le recteur, problème bi c'est pas le directeur du CROUS, problème bi c'est pas le ministre. Waaye nag ñun la fi Yàlla teg ñu nekk ay responsable, dinañ fexe régler problème boobu ba université yi jot seen budget, ba nga xam ne fii ak année bi di jeex dootuñu am problème. Problème mu budget boobu boo ko réglé, réglé nga lu bari. Waaye fii itam dafa am ay problème mu chantier. Chantier yi, campus social bi mooy CROUS ak campus pédagogique bi mooy rectorat, ñoom ñoo ko bokk. Fii dafa am problème mu néegu étudiant, dafa am problème mu salle de classe yu étudiants yi di jànge, dafa am problème mu chapiteaux yi, heureusement pare na. Dafa bari ay problème yoo xam ne ci ay chantier la yu ñu commencé ba mu sori waaye pareegul. Moo tax ma leen di wax ne nañu muñ tuuti, parce que ku gis chantier yi xam ne ku leen ci jàppale tuuti rek, fii ak rentrée octobre bu soobee Yàlla problème yi mën nañu réglé wu.
Ñu dem ca diwaan bu Sikicoor. Foofee nag jàppale ne ñenn ci ñoo xamante ni nag laale woon nañu ak lu soxal njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal te ñu dàqee woon leen ci ñoom, ñooñee nag la ñuy jël tàggat leen ba jamono yi nag jot nañu li nga xam ne moom moo di seeni ay lijaasa. Waaye itam leen ci loo xamante ni dañu koy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu yombal leen lu bari ba tax ñu mën a def ay prêt bancaire, mën a leb ci li nga xam ne moom moo di banque yi, wéyal li nga xam ne moom moo di seeni ay activité. Lamine Ba ak Lamine Mandiang reportage.
Ndongo daara yu bëri yi nga xam ne daanaka dañu leen di faral di dàq ci li nga xam ne moo di enseignement général, dañuy faral di dugg ci chômage wala ci jublu ci ay activités yi nga xam ne nag dañ koo tere. Mu nekk am mbir mi nga xam ne nag centre de formation professionnelle bu Ziguinchor jóg na pour xeex ko, ba tax na fexe na ba jamono ji ma ngay récupérer ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi leen di dàq ci enseignement général ngir dugal leen ci biir formation bi, jox leen ay tàggat ngir ñu mën a liggéey.
Bëri na ñuy jógee en général ñi ñi dàq ci CM yi wala lycée yi la ñuy ñëw fii octobre, ñu gis ñu waxtaan ak ñoom, dalal leen ba pare gunge leen ak cellule d'appui à l'insertion pour ñu mën a tànn filière bu ñu bëgg, métier bu ñu bëgg. Ñi wax leen métier bu nekk lan moo si war, ñu xool nan la ñu mënee tànn métier bu leen soxal wala bu méngoo ak ñoom seen bëgg-bëgg. Tey tax na ñi
Ki nga xam ne moom lañu dénk lépp li jëm ci wàllu njàng beeg njàngale bi ci région bu Ziguinchor jàpp na ne doxalinu centre de formation bu Ziguinchor am na solo ci li jëm ci wàllu xeex li nga xam ne nag moo di déperdition scolaire bi, waaye li ko weesu daf fiy jëlee lépp li nga xam ne ab mbir la mi nga xam ne ndaw yi dañ ciy dugg te ñuy faral di ko tere.
Dina tax ñi nga xamante ne réussir uñ ci enseignement général ñu am liggéey, mais itam nekkatul rek pour dalal ñi nga xamante ne dañ bàyyi jàng ci enseignement général, mais dafa war a nekk loo xamante ne choix la war a nekk, choix bu leer ci bopp xale bi, mu xam ne mu su ma jógee ci enseignement général nga xamante ne am na ay ressources intellectuelles, war naa mun a dem tànn benn filière ci formation professionnelle, def ci formation, ñu tàggatal ma ci benn métier, ma génn war a mun a liggéey, jëriñ sama bopp, jëriñ sama waajur.
Ñi nga xam ne jot nañ seen lijaasa nag rafetlu bu baax a baax te formation bi nga xam ne def nañ ko, waaye nee nañu jamono ji li gën a metti mooy li ñuy fexe ba am li nga xam ne moo di ay financement ngir ñu mën a financer seeni plan d'affaires.
Sortant la ren, ñu ngi ni jël nañu suñuy attestation, kontaan nañ ci torop. Formation bi intéressant na pour ñu koy digal ñëpp ñu ñëw def ko. Ñu ngi ni suñuy prime yaa ngi ni jël nañ ko yëpp, am nañu suñuy diplôme. Instant yi liggéey rek moo ñuy dese. Ndaa toog la ñuy bañ, lu ñu mën a jàppale rek bëgg nañ pour ñu liggéeyal suñu bopp. Lu ñu leen bëgg a wax mooy ngeen jàppale ñu ci ay financement, ñu liggéeyal suñu bopp. Ñun ay ndaw lañ, bëgg nañ liggéey.
Ci ndorteel am jàppale mi nga xam ne école bi fas na leen ko yéene indil, jox nañ leen li nga xam ne moo di ay équipement, maanaam ay machine à coudre ak ay cuisinière ngir ñu mën a door li nga xam ne moo di seeni liggéey.
Aywa, ñu àddu ci ñenn ci ñoo xamante ni nag dañuy faral di sàcc xale yi wala bokk ñu leen di teg lu métti bay foqati li nga xam ne moom moo di seen àq ak seen yelleef. Association Futur au Présent lu nu mel la ne faaw ñu daal di koy dakkal. Ndaje wu ñu amaloon ngir daal di xool yan saafara la ñuy teg, bu ko defee itam lu nu mel doon lu ñuy fàttaliku fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Malick Niass, moo yor seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Li ñu jot a gëstu ñun bi ñu demee Guinée Bissau, am na ñoo xamante ni nee nañ ñoom lu tax ñu yóbbu seeni doom pour ñu ñëw Sénégal jàng, loolu pour sàkku xam-xam la, comme li diine nu mu ko waxee, da nga xam-xam boo koy ut da nga koy ut fu sori. Loolu génn na ci tamit. Beneen ponk bi mooy Sénégal dafa nekk nu mu tudd sax, tund boo xamante ni tund l'islam la, dëkku l'islam, dëkku diine la. Loolu tax ñoom ñu préféré ko. Mais am na beneen ponk bu gën a am solo, mooy boo xamante ni ponk boo xamante ni ñun gis nañ ko te bi ñu wàccee gis nañ tamit ab ndóol boo xamante ni dafa jéggi dayoo, te loolu tamit bokk na ci li tax ñu daal di ñu yabal xale yi ñu daal di ñëw. Donc ñetti ponk la yu am solo yoo xamante bi ni dañuy ñëw pour sàkku xam-xam, mais tamit beneen ponk bi ñu ngi leen di indi parce que jamono neexul dara. Def ay vidéo, dem waxtaan ak ñoom, ne leen kat xale yi nii la ñu dund, kon nag nañ jéem a xool naka la ñuy def ba téye suñu doom ñu nekk suñu wet pour. Waaye jéego yi ñu teg mooy toog waxtaan ak ñoom, xamal leen exactement li xew ak xale yi, lu ñu dund fii. Caagi ni du caagi ni nag daara yi nekk fii yëpp ay daara yu bon lañu, mais nag dañoo constaté nag xale yu bëri ñu ngi taxawaalu ci mbedd bi, ñu ngi yalwaan, te aussi ci semaine bi yëpp dañu leen di fekk ci mbedd bi. Donc du coup.
Mbokk yi, xam ngeen ne Association des juristes sénégalaises bi ñu ko taxawalee ak léegi toll na ci 50 at. Màggal nañu lu ni mel, jukki ci itam thème bu am solo woo xamante ni jagleel nañu ko wàllu alam gi ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu kaaraange, rawatina dëppook li nga xam ne moom moo di ak ak yelleef ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, rawatina ndaw ñi. Tey jilee bokk nañ ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko ci ndaje wi ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo leen jiite ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Yàgg nañ fi, waaye yàgg nañ fi di liggéey. Liggéey rek moo ñu tax a jóg, liggéeyal askan bi, liggéey lépp loo xam ne àq ak yelleef la, di leen ñaax, di leen saytu, di leen dimbali, di leen assister ci lépp loo xam ne rek niru na kii soxal na leen. Donc association bi loolu lay liggéey. Ñu bëggoon nag 50 ans yi fësal ko, fësal liñ ci jot a def boobaak léegi bi ñu ko sosee ba léegi, fësal itam fi ñu bëgg a jublu, jéego yi ñu bëgg a dox pour l'avenir. Alam bi ak kaaraange yi dafa di loo xam ne tey defe naa ne ay thème jamono la, ndax gis nañu problème yu bari yu am ci alam bi, problème mu ndox, problème mu inondation ak yeneen ak yeneen yoo xam ne saa yu amee jigéen ñi ci ñi gën a am soxla la ñuy bokk ak xale yi. Sécurité itam du sécurité nationale rek, ci biir Sénégal gi itam daf ci am ay formes de sécurité yoo xamante ne dafa am solo, muy sécurité bu jëm ci par exemple su nu ma ko mën a waxee ci mbiru internet, cybersécurité. Ñu bëggoon nag en cas de harcèlement, en cas de problème, réfléchir ci li nga xamante ne daal ay matukaay lay doon wala ay textes yu ñu mën a jël pour xool ba xam nu ñuy mën a aaree xale yi, parce que surtout xale yi ak jigéen ñi ñoo ci gën a exposé. Gën a dëgëral association bi ak yeneen génération yi ñëw jàpp ci liggéey bi, et aussi continuer donc ci yeneen thème, yeneen thématique yoo xamante ne sotteegul, amaguñ ci ndam.
Moom mooy Aminata Fall Niang lay wuyoo, moom moo jiite AJS. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen, dem ca diwaan bu Tëngéej, waxtaanee li si nga xam ne nag moom moo di hôpital Youssou Mbargane Bafa. Jàppale ne nag ay taalibe yu Serigne Modou Kara ñoom ñoo fa dugg daal di cetal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di barab bu ni mel. Directeur bu hôpital boobee nag di rafetlu bu baax a baax loolee, docteur Mamadou Ndiaye di leen jaajëfal bu baax a baax ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ndax salte baaxul, day joxe ay feebar. Donc ñun hôpitaux yi ñoo ci war a jiitu pour éviter ñi fi ñëw di faju di fi jëlee ay feebar. Loolu daal moo waral suñu set setal bi tey. Baax na tak def nañ ko, rafet na. Damay remercier jëwriñ bi sax sëñ Modou Kara ak Mbacké yabal, ñoom ñoo ñu ci jàppale avec cette importante communauté de Mourides de Baye Fall. Avec set setal dafa baax, hôpital dafa war a set, day tax nit ñi fi ñëw duñu fi jëlee feebar, ndax ku fi ñëw da nga ñëw pour faju, waroo fi jëlee feebar. Mais bu ñu ko bàyyee mu tilim, ñaax yi yooyu day tax ku fi ñëw am risque jëlee fi feebar. Loolu la ñu bañ. Moo tax ñun chaque mois dañuy def suñu set setal comme tey pour permettre population yi ñu ñëw fi ak xel bu dal, mu leer na fii kenn du fi génn ak feebar. Étape bi ñu jëm mooy étape bi ministre, l'actuel ministre de la santé, docteur Ibrahima Sy Diop jël, mooy reconstruire cet hôpital. Fi mu ne hôpital dañ koy tabaxaat, mais fii ci place. Envoyé nañu semaine bi ay ingénieurs, ñaari architecte anglais ak benn monsieur Sylla, directeur entreprise NMS. Ñu xool, gis nañ ni hôpital Youssou Mbargane am na assiette foncière bu doy pour mun fi def hôpital niveau 2 ou 3. Ñoom loolu la ñu wax. Même fee ci biti dinañ ko xëcc ba jege tali bi ak ci gannaaw am na même assiette foncière bu ne ci gannaaw terrain bi yëpp dinañ ko jël defal fi hôpital bu bien digne de ce nom. Parce que Tëngéej actuellement mu ngi ci à peu près plus de 1 million d'habitants en ce moment. Donc soxla na hôpital bu gën a mag bi. Te loolu def naa ministre de la santé loolu la décidé, defaraat hôpital, tabaxaat beneen hôpital.
Ñu waxtaanee lu soxal wàllu caada. Xam ngeen ne bi mooy ñaareel bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di journée culturelle yu Manjaki. Xam ngeen ne ñu ngi ko amalee fa nga xam ne nag moom moo di ca Samine. Samine ma nga nekk ca département bu Goudomp. Mag ya fa ñu ngay wax xale yi ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne nag moom moo di làkk bi, waaye itam lu ñeel wàllug sëy itam ñaax nañu leen ci bu baax a baax. Bakary Konté, Xali Jàmme reportage.
Njaago yi jóge nañu ci gox bu nekk fii ci Sénégal, ci Gambie ak Guinée-Bissau, wante tamit ci bitim réew pour ñëw fekkee ñaareelu édition journée culturelle communauté Mandiack. Loolu nag ñu ngi ko doon amal ci Saamine.
Ñun njaago yi ñoo fi nekk di wane suñu culture, suñu cosaan, suñu aada li nga xamante ne suñu maam yi doon nañ ko jëfee. Donc bii yoon mooy suñu ñaareel yoon ñu koy def. Suñu objectif mooy njaago foo mënta nekk ci àdduna nga mun a gis sa bopp ci li nga doon quoi.
Ñu bëri ñu ngi fi, peut-être xëy na sax suñu seen làkk duñ ko dëgg, mais suñuy dajaloo nii di waxtaan, ñu bëri mun na tax, xam nga, ñu mun a xam, ñu mun a am cofeel ci seen làkk lu ñu doon quoi, mun a am ambition pour mun a au moins di làkk njaago lu mu gën a tuuti, voilà, xamaale seen culture encore.
Lu ñu nemmeeku ci ay divorce fii nag ci Sénégal bëri na loolu, rawatina ci ay ndaw. Loolu tax na ba parents yi daal di saisir occasion, daal di sensibiliser ndaw yi.
Thème bi, lu tax ñu choisir ko, parce que tout simplement boo gisee ci famille yi, mariage bi léegi, divorce bi day gën a bari. Donc alors que suñu maam yi, pour nga dégg divorce, loolu problème la. Donc moo tax ñu ne balaa ñu nekk di dem ci tribunaux yi di def ay divorce, il faut que ñu toog, en tout cas ñu waxtaan pour ñu mun a xool en tout cas naka la ñuy régler, en tout cas socialement, au niveau de la communauté manjac, en tout cas ces histoires de problèmes dans les couples.
Ci 2 fan yi, njaago yi nag fii ci Sénégal ñëw nañ ci Saamine, daal di wane bu baax seen cosaan. Ñoom nag ñi ne Kayit Manjako dina daal di amal at bu nekk journée culturelle lii lee.
Aywa, ñu waxtaanee lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy xaar, wàllu tàggat yaram, combat yu am solo wu nar a dox ci diggante Pikine ak Fass. Bu ngeen ko déggee, xel dem ci Ama Baldé ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Gris Bordeaux. Leneen ci loo xamante ni itam ñu ngi koy xaar mu dox ci diggante Ada Fass ak itam ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui. Jàppale ne nag combat yu mag yooyee nekk, kenn ci ñoom warul war a mën a dégg li nga xam ne nag moom moo di massa. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Iba Kane mi joxe xalaatam, baat ak tontu moo doxoon ci digganteem ak Cheikh Sadbou Diarra.
Arène nationale dina dalal ñaari combat yu mag ci dibéer bi. Biñ ciy gën a xaar di dox diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, mu di dër bi nga xam ne am na njëriñ bu rëy ci ëllëgu ñaari mbër yi.
Rek défaite interdite, parce que booy xool Gris Bordeaux depuis 2015 amul victoire. Dernière victoire am, c'était le 3 mai 2015 contre Tyson. Depuis boobu léegi amul ndam boo xam ne nag war na ko étoffer, mais il aura en face de lui benn mbër moo xam ne gën a nekk xale, nekk yaakaaru Pikine, di recevoir na Gris Bordeaux jóge ci défaite contre Modou Lo. Combat bu nara metti metti la si Ama Baldé, parce que Ama Baldé mooy bëri ci public am, moom moo gën a nekk xale, moom la ñuy xaar tey mu def combat bi. Gris Bordeaux donc na ngeen xaar ne moom il sera à la défensive, défensive lay nekk Ama Baldé, te mu pour mu gagner combat bi, il faut mu andi leneen loo xam ne lu gën li mu andi woon contre Modou Lo. Mais face à un Gris Bordeaux vraiment moom tamit très décidé, très décidé, très motivé, pas trop motivé même par ses poulains, voudra moom tamit ñëw daan Ama Baldé.
Beneen affiche bi dox diggante Guy gi ak Ada Fass, mu di combat boo xam ne confirmation lay doon wala relance.
Depuis bi ko Luc Nicolaï taxawalee ba avant mu koy jox ñi nga xam ne mooy waa Alburax, ñaari mbëri dañuy nekk rek di dëkkante dëkkante bu méttee métti. Donc le moment est arrivé pour ku nekk wone ne man maa la mën, maa la ëpp doole. Donc Ada Fass, gis nga moom jamono ji victoire bi mu am contre Zoss daf ko gën a, xam nga, yëkkatiwaat. Day ñëw wone pour wone ne ki nga xam ne moom mooy Guy gi, man am naa moyen, am naa capacité pour daal Guy gi. Moom xam nga ne moom loolu du ko nangu, néegu nanguwul dégg loolu, parce que Guy gi tey xam na ne bu ko Ada Fass daanee, moom mii tey bëgg bëreek ay Eumeu Sène, bëgg bëreek ay yeneen mbër yi nga xam ne tey ñoo ngi si kanamam. Donc loolu dina xaw a métti loolu. Il n'a pas droit à l'erreur, parce que dafa jóge si défaite contre Reug Reug. Depuis bu mu daanee Siteu ba léegi mu ngi mu amagul ndam.
Ñaari combat yu mag ci benn tàkkusaan, loolu dina doon lu neex ci amateuru làmb yi ci dibéer bi. Teg ci ne mbër yi ñu boole dañuy wër ndam bu leen mën a tegaat ci yoonu roi des arènes.
Lu mu ci mënti doon, Cheikh Sadbou, xas-xasloo yi métti na lool ci mbër yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo jote, ku ci nekk wax jox sa morom. Mbokki, fi li ñu jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé noppi na ngir daal di faram-fàccee xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje di ki ëllëg, incha Allah, benn waxtu dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.